Ci xitma it mooy tudd Xadim. Boo boolee ñaari tur yooyu, diggante Abdullahi ak Xadim Rasul, loola mooy al abdul Xadim. Te loola mooy tur wi Yàlla tudde Sëñ Tuubaa, Abdul Xadim. Kon Abdul Xadim mooy li dajale kon lépp. Kon mooy jaamu boroomam ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca loola rek ca la saxoon. Ba tey dàkkantale mi gën a rëy mooy Abdullahi wa Xadimi Rasul. Defe naa ñiy jàng ay mbindam danañ ci faral di fekk yu bari yuy jàngale loola, yuy tegtale Abdullahi wa Xadim Rasul. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee jamono dafa ñëw yittewoo Yàlla, yittewoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ku jeex ci bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sax ci topp Yàlla boroomam ak topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci ak rawam dafa teel a ràññiku ci màndargam ragal Yàlla ak sàmm ak màndu. Nekk koo xam ne dafa teel a won ginnaaw poñe xiitum adduna bi yépp, nekk ku doyloo la mu am, nekk koo xam ne it mboolem tedd ngay jikko yépp dafa daje ci moom, di sax ci jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba loola nekk tur wii turu dëgg ci moom ci ay wax ak jëf. Nga xam ne li ñuy tuddee almalawul aala ak alaalamu sufla, fu ci nekk tur woowa lañ fay wooye Sëñ Tuubaa. Loola it kon ñaan la gum ñaan Yàlla boroomam ba Yàlla nangul ko ko. Tam wax ne: "Daawtu rabbi wa du'aaya yujib kawni abdallahi xaadim alhabib." Ñaan naa Yàlla ba Yàlla nangul ma, nangu sama ñaan, mooy nekk gi ma nekk jaamub Yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye it yemu ca: "Washhad li al yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamia jundika." Yow sama borom nag, ma seereel tey nekk gi ma nekk sab jaam, waaye di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga seere ko ci mbooleem sa kuréel yépp. Waxaat ne: "Habli ya rabbi bi jaahil azim kawni lahu huna wa fi gaddin xadim." Yow sunu borom nag, ma defal ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma nekk tey jii ak ëllëg di kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Serigne Touba mës ta nekk ci àdduna di am jenn yitte lu dul luy dëgëral ak ubudiyam, di sellal ak ibadatuum, di feddli muy tëkiidal ak xadimiyatu. Nga xam ne dundam gi yépp génnul loola, génnul luy saxal di dëgëral wéetal gi muy wéetal Yàlla ak jaamu gi muy jaamu Yàlla boroomam, waaye génnul luy sellal topp gi muy topp boroomam ak luy saxal te feddli liggéey bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak taqoo nag ak sunna alayhi salaatu wasalaam. Loola moo ko yóbbu ci mu jiitu ñépp, nga xam ne egg na ci daytal boo xam ne ña ko jiitu woon amuñu ko, ñi mu jamonoonteel amuñu ko, ñii ñëw ginnaawam amuñu ko, lu dul saxaabatu rasul ar-rashidun al-murshidun. Nga xam ne ni mel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci sës ci moom ak di ko liggéeyal, ku dul saxaaba ya fekke woon sallallahu alayhi wasallam amuloo booba daye.
Loola it moo tax mu wax ne: habliye kawni faaniyan fiika bihi abdan qadiman sarmadan ka saxbi. Yow Yàlla, nag ma may ma jeex ci yow, jeex ci yonent bi, di jaam buy jaamu Yàlla, di kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw, ba mel ni ay saxaaba. Nga gis na kon moom gis-gisam bu rëy jéggi na ñiy dox ci jamono di xëccoo yenn daraja yi. Moom dafa ñaan boroomam mu def ko muy jaam bi jaamu Yàlla, waaye di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mel ni saxaaba ya. Te loolu bi mu ko ñaanee it, jeex ci Yàlla, jeex ci yonent bi, fu ci nekk bindalaat na boppam wax ne sama dund ak dunduk Yàlla jaxasoo na. Waxaat it ne Yàlla jël na sama dund jaxase ko dunduk saxaaba yi. Bamma xayaati man lahu kun fa yakun ila xayaati saxb Ahmad al Makin. Kon jeex ci Yàlla gi am na, jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na, ndax ki egg ci wax ne damma xayaati li xayaatillah, kon dafay mel ni jeex na ci Yàlla jooju mu doon ñax abliye kaw ni faaniyen fii ka bihi abdan xadiman sarmadan ka sax bi, mooy jeex na ci Yàlla, jeex na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mel ni ay saxaabaam. Ñu ne amul jenn daraja ju gën a rëy ci jaam bi jege boroomam ci lu dul lam ko tànnal mu nekk gën gi jaamu Yàlla buy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maanaam amul ci kaw suuf menn maqaama mu gën a rëy maqaamam Abdullahi wa Xadim Rasul, di jaamu Yàlla dëgg-dëgg te na nga ko war a jaamoo, jaare ko ci sunna si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amul menn maqaama mu gën a rëy loolu. Mu ne te saalixuuna yépp ca loola lañ doon njëkkante, maanaam fexee am maqaamam Abdullahi wa Xadim Rasul. Waaye lu tax jotuñ ci? Ñu ne lakin Allah, lakin dalika fadlullah, ngëneelul Yàlla, maanaam du lu ay pexe di may, Yàlla lay soob, te suñ borom mooy faalun lima yurid, yafalu ma yasha, yaxtassu bi rahmatihi man yasha, inna al fadla bi yadillah yuti man yasha. Lu ci nekk Alquran la. Te kon ndeke darajey Abdullahi wa Xadimi Rasul du lu ñuy sélectionné, du lu nit di créer, du lu ñuy wax, waaye coobare Yàlla ni Yàlla mu soob ko mu tànn Mustafa sallallahu alayhi wa sallam muy xayrul bariya. Nga xam ne yonent bi Yàlla tànneewu ko ci mën a julli, tànneewu ko ci mën a woor, tànneewu ko ci bari xam-xam, waaye lan la ko tànnee? Ci coobareem. Nga xam daf koo soob mu tànn ko, def ko muy ab xejjam. Noonu mu tànne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nag, def ko mu di ab xejjam, noonu la tànne Abdullahi wa Xadimi Rasul, muy daraja joo xam ne ku ko soob la koy jox, te moo ko jox ci Ahmadou Bamba Xadimu Rasul. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne: wajjih lillahuma fawqa ma urid fi l barri wal bahri wa jannibni l marid xata akuna xayra abdin wa xadim laka ladayka daqtirabin ya karim. Yow sama borom, defal ma lu kawe sama njort ci lépp lu may bëgg ci géej gi ak ci jéeri ji, te dàqal ma seytaane ba mu sori ma, ba ma nekk gën gi jaamu Yàlla, di gën gi kuy liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy wax li ñuy tudde al fathul mubin, nga xam ne ak ubbee dëgg ci xéewal yi, nga xam ne daf ko sàkku ci boroomam, boroomam defal ko ko. Fattaahu hablil fatha fil xuyuuri abdan xadiman lakka fi duyoori. Kon sax googu mu sax ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jaamu boroomam, loolu la ko jural. Yaa rabbi jutle bi xayri barri bi xayri birri abdan xadiman maakitan fil bar. Nga xam ne Sëñ Tuubaa jaamu na Yàlla ci géej yi ak ci jéer yi, ci biir am réewam ak bitim réew, ci biiri këram ak ci biir lëgg-lëggi géej ak ci biiri gaal ak ci ay désert, fenn fu ci nekk Sëñ Tuubaa jaamu na fa Yàlla boroomam. Jaamu googu mu fa jaamu boroomam nag moo tax la mu ñaan Yàlla ca loola mu defal ko ko. Wa innani abdun li rabbi wa xadim lil muntaqa lazi siyaadatu. Man Sëñ Tuubaa maay jaamu Yàlla bay liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom it, xam gi mu xam wéet gi mu wéet ci jaamu Yàlla, nga xam ne nit dana xëy ci dara sax, jaamu Yàlla jot mu dem jaamu Yàlla, bàyyi lam nekkoon dellu ca lee, waaye Sëriñ Tuuba mësul am benn yëngoom bu dul jaamu Yàlla.
Amul benn yëngub Sëñ Tuubaa bu dul jaamu Yàlla. Wa huwa allasi kulli waqtin fi ibadati man xabaahu jahran bi fatxin kulla martajaja. Amul tool yu muy jaay yaxantu, amul jur gu muy sàmm, amul magasin yu muy jaay, amul jenn yitte. Waxtoom yépp jaamu Yàlla rek la. Waxtu wu nekk mi ngi ci jaamu boromam. Jaamu googu muy jaamu Yàlla it, gëm gu dëgër ga ko lal, nga xam ne dara kooju ko. Xam nga nit dana gëm dara, nu teg ko lu ko ëpp doole mu dellu ginnaaw, wala mu gis lu mu ragal dellu ginnaaw, wala mu gis lu mu xemmeem dellu ginnaaw, wala mu am dara ci àdduna fiq. Sëñ Tuubaa nag, wa huwa salimu min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imanihi mazaja. Maanaam te gàkk yii ñi ci mucc néew na. Sëñ Tuubaa nag amul benn gàkk, maanaam amul ab léget. Mooy Sëñ Tuubaa mës sa def ci kaw suuf lu ko astaxfirullah di fekk. Ku dul Sëñ Tuubaa nag, n'importe qui, am nga bis booy rëcc sa diggante ak sa borom. Bu la neexee noo ko bëgg a détaillé rek, d'abord nañ ko détaillé. Waaye xam ngeen ne bu mu amateeg lu tax nga def ko, bugguma ko woon, gaar na ñu ne ba mu des Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na bu mu amati ak lu tax nga def, Yàlla mosuma ko wax. Musuma def lu ma warul def, musuma jëf lu ma wasul jëf. Lu ko waral, wa man nifaqan bi ma imanihi mazaja, mooy dara koojul gëm gim gëm Yàlla moom Sëñ Tuubaa. Xam dafa gëm boromam gëm gu dëgër goo xam ne dara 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 buurul bëtub Sëriñ Tuubaa ngir gëm gim gëm Yàlla. Wéetal googu mu wéetal Yàlla nag, loolu moo tax ñu tudde ko turu Abdullahi wa Xadimi Rasul, nga xam ne loolu la ñuy tuddee furxatu kubra wa busharatu uzma. Maanaam bu ñuy wax mbégte mi gën a rëy, tedd nga ji gën a rëy, teraanga ji gën a rëy ci kaw suuf, mooy Abdullahi wa Xadimu Rasul. Damay wax ne mbub moo solal sëñ bi, wala lu baax loo wax sëñ bi, fekk na sëñ bi wax ko, wala ñeneen ñu la ëpp daraja wax ko sëñ bi. Yàlla gën a piir ñépp. Xam nga nun dañ naan Sëñ Tuubaa lim jëfal Yàlla kenn jëfalu ko ko. Sëñ Tuubaa mooy Abdullahi wa Xadimu Rasul. Sëñ Tuubaa kenn la. Sëñ Tuubaa amul moroom, kuñ koy tëkkaleel dañ lay nax. Sëñ bee ko waxal boppam, moo natt boppam moom ba xam ne adduna ji ku ci mel ni moom amut. Mu natt boppam ba xam ne yowmal xiyaam ku mel ni moom du am. Mu waxal boppam ne hors série laa man, benn marque laa fa Yàlla adduna ak laaxira. Mooy hors série, mooy Cheikh Amadou Bamba. Lu dul Sëñ Tuubaa Yàlla ay la ca am ay. Yonent yi 100 000 la ak 20 000 ak 4000. Malaaka yi kenn xamul seenub lim. Waaye jëmmi Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Tuubaa képp, Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa dong. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax: matxu nabii qaada lii maa lam yura shakli wa fi daarayni shakli lan yura. Sëñ Tuubaa nee na man maay ko kenn laa ci adduna, te kuy jeex ku mel ni man samam kenn ku koy jeex du am adduna, du am àllaaxira. Ndax afrada lil baaqi, Yàllaa ma ber may kenn, fa sirtu fardan u ahinu, may kenn ku awma moroom. Ku amul moroom nag kon ku dul moom keneen ngay doon. Moo tax Yàlla ko tudde lool. Léegi-léegi ñu ne Sëñ Tuubaa ku bëgg Yàlla la, bëgg yonent bi, xam ngeen ne waaye sàmmayta nii dàmmir ji ku muy dellu, sàmmayta nii qataan bi abdika al xadim yaa man yaquudu li busharatin taduum. Yàllaa ma tudde, yow Yàlla tudde, sàmmayta nii tudde nga ma qataan ci lu dog bi abdika al xadim. Boole naa al ibadatu, al ubudatu, al ubudiya bay Abdullahi. Mboolem maratibul ibada yépp Sëñ Tuubaa da koo reetale ba sun borom seggal ko boppam, tànnal ko boppam, tuddeel ko boppam Abdullahi wa Xadimu Rasul. Waaye yëmu ca, faraxanil akramu tafrixan yaduum bi annani xillun wa xibbun wa xadim. Yàlla teral na ma mbégte mu sax dàkk ci def gi ma def may xaritub Yàlla, di soppeem, waaye di kuy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga gërëm gëm cee gërëm Yàlla: raditu aman jaadali bi kaw nii abdan lahu xadima xayral kaw. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi gërëm Yàlla mi ma jagleel may Abdullahi wa xadima rasul. Nee naa la léegi coobare Yàlla lay doon. Boo demee ci Jësbul Xulub, Sëñ Tuubaa ma ngi cay leeral ne maa ngi sant, xam nga dañ ne raditu aman jaadali, dane sant naa Yàlla mi ma dikkee abdan lahu xadima xayra kaw.
May jaamam bi gën ci jaam ñi, di jaam bu ko jaamoo na mu bëgg, ba noppi di kii liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye ci gës bu moo la wax ne Yàlla ma jagleel bay Xaadimu Rasul. Koy shakkartuhu id qassani bi xidmatil mahisani saa xidmatin fi alani lahu wa fakka wala bi. Kon Yàllaa ko jagleel muy kuy liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ja'altani abdal ilahi wa qadim rasulika allasi siyaadatu tadum. Ja'altani, sammaytani, tudde nga ma, def nga ma. Kon Yàlla moo ma def abdal ilahi wa qadim, maanaam Yàlla moo ma def may jaamam bi koy jaamu, waaye moo ma def it may kii liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sëriñ Tuubaa mboolem ay jëfam ak i waxam liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Nga xam ne benn jaam bu ne, ba tey maa ngi ci seere yi pour ñuy bàyyi xel ne Sëñ Tuubaa, li ma waxoon léegi, dama bëgg ñu di ko jàpp. Lu ko waay waxal, waxal na boppam lu ko ëpp, wala Yàlla wax ci moom lu ko ëpp, wala malaaka yi seere ci moom lu ëpp loola. Te malaaka yi ñoo gën a dëggu. Am na ñaari malaaka, kii tudd Raqib, kii tudd Atid. Sëñ Tuubaa nee na ba ma nekkee ci jaziratu Mayumba, ñoom ñaar rek ñoo doonoon sama seere. Alquran nee na maa yalfadu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul ci kaw suuf benn jaam buy ñeppi gémmiñam te ameewul ñaari malaaka yu bind la muy wax. Kon ñoo gën a méngoo mbirum jaam ñi, ñoo ko gën a xam. Ñun ñi toog fii ci mbaar mi, kenn ku nekk yaa ngi ak sa ñaari malaaka yuy enregistré di bind. Bu ëllëgee yowmal qiyaamatul akbar, mooy yowma tubla sarairu, mboolem lu ñu enregistré woon denc ko, ñu génne ko ca kanam suñu borom. Kon defe naa ka tëdd di nelaw ak ka ne ci biiru saalam ak ka ne ci biiri taalibeem ak ka ne ci biiri bokkam, ñépp malaaka yooyu ñoo leen gën a xam. Sëñ Tuubaa nee na nag ñaari malaaka yooyu, ñaari malaaka yooyu muy Raqib ak Atid, Sëñ Tuubaa nee na amul benn bis bundul xëy fa Yàlla, amul benn bis bundul xëy fa Yàlla, te buñ yeggee lañ koy wax mooy Ahmadou Bamba mooy Abdullahi wa Xadim Rasul. Nga xam ne amul benn bis doon gi ba ko doon. Sëñ Tuubaa dafa wax ne inni Abdullahi jalla wa qadim lil Mustafa allasi ixtalaahu yadum yashhadu lii bi saa raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arshil majid. Nga xam ne kon bët bu set ñaari malaaka yooyu ñoom xam nañ xoli jaam ñi, xam nañ ñi dëggal, xam nañ ñi tricher, xam nañ ñi incarné ci biti lu doonul dëgg, ndax ñoom xam nañ lu nëbbu, xam nañ lu feeñ. Sëñ Tuubaa dafa jéggi nit ñi ci li ñuy wax. Sëñ Tuubaa bëggul ku ko waxal dara ngir di ko nuru ne da nga koy def. Sëñ Tuubaa kenn du ko defal promotion. Sëñ Tuubaa kenn mënu ko yëkkati. Sëñ Tuubaa kenn mënu ko daaneel. Sëñ Tuubaa kay loo wax ci moom yow lay concerné. Bu dee lu baax, njariñ la cay juddoo day feeñ ci yow. Bu dee lu bon it, wan ni xal la sax bàqay ñor nga dee kepp. Mais d'abord parce que yow li ngay seereel Sëñ Tuubaa, ña ko ko dàq seereel mooy malaaka yi. Dama ne malaaka yi ñoo seere loolu. Yashhadu lii bi saa raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arshil majid. Ginnaaw malaaka yi lu waay wax xam nañ ko, lu waay def xam nañ ko. Ñoom nag ñoo ne sunu borom Ahmadou Bamba mi mooy dëgg-dëgg sab jaam buy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon loo melal loola cay jàngale. Ndax ñooñe ca la yem? Mu ne ba ci ay noonam, aleykum salaam, yi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon ca géej gi, ñoom ñépp sax doon ko ne nay nañ ci seere Sëriñ Tuuba, seere nañ saxal ne Sëriñ Tuuba mooy Abdullahi wa Xadimu Rasul. Ñu ne lu tax? Mu ne xam nañ ne Sëriñ Tuuba du jaamu ku dul Yàlla, du liggéeyal ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne amul benn maslaxa ci digganteem ak boroomam, nga xam ne kenn du ca dox. Sëñ Tuubaa du am kersa ci kanam kenn ku noonu Yàlla, du am kersa ci ku ko bëgg a gàllankoor ci li mu bëgg a jëf digganteem ak boroomam. Waaye noonu la mel ci digganteem ak Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bëgg gi mu bëgg alayhi salaatu wasalaam mooy tax du may kenn benn diggante booy am benn bunt ci sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne yi mu lay leeral Xool yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ay saxaabam bëgge. Seyduna Abu Bakrin as-Siddiq, nga xam ne lu yonent bi wax mu ne dëgg la. Keroog bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay, ki àndoon ak moom mooy Seyduna Abu Bakrin. Ñu doxe Makka ba Madina, te diggante Makka ak Madina 400 kilomètres. Abu Bakrin as-Siddiq bi muy dox day daw jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu ne lu tax, mu ne ah, dama bëgg luy ñëw ci kanam yem ci man. Léeg-léeg mu daw ci ginnaaw yonent bi lu sori, bu ñu nee lu tax, mu ne kuy dab yonent bi yem ci man. Bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ci xaaru Abi Sawr tabbi ci, Seydina Abu Bakr as-Siddiq moo jël mbubbam di ko dagg, di sakk kàmb yi ci nekk, ba genn kàmb des ci, mu jël loxoom teg ci liy matte ci kàmb googu la nekk. Sallallahu alayhi wa sallam tëdd ci ay poojam di nelaw, jaan di matt Seydina Abu Bakr, yënguwul, rëful, ndax bëggul Moustapha yeew, te li koy lor nga koy lor. Ba dangar ji dugg ko, ñaq wi wadd ci sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi yëg ko, xippi, laaj ko, mu ne ko daa am lu may lor fii. Sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko. Nga xam ne kon jaayante gi mu jaayante ci loolu, Sëñ Tuubaa nee na bu fekkoon ne jamono jooju sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay ànd naa ci, waxuma jël sama loxo di teg ci ak kàmb gu jaan nekk, waaye Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dégg gum yëkkati bëgg caa teg tànkam, du ma ko falang, sama lex bi lay daal di dëpp rek, mu teg tànkam ca beneen lex ba daal di jàll, dégg jam ci saab lex. Bu ko jiit bëggee fett ba jaanit, du ma laltaay saab loxo, lex bi lay dëpp ca kàmb gam nekk, jiit ji fett jam jamaat. Nga xam ne saab lex lay laltaay. Xam diil wiqaayatu li rijlil mujtaba an shawkatin wa ma yudaha aqraba. Jiit daal bu ko bëggoon a fett ba jaan, saab lex lay laltaay. Nga xam ne kon dayob jeex ci sallallahu alayhi wasallam. Noonu yi xam loolu, mu wax ne alimatul a'da inda al mughriqat bi annani abdun munilul xaariqat, baana lahum kawni qadimal muntaqa alayhi taslima ka yaa man intaqa. Noonu yi sax, tubaab yi li ñuy kàccoore kàccoore, xam nañ ne man jaamu Yàlla buy jaamu boromam la. Gis nga bi ko tubaab yi bëggee tas ci géej gi, waral julli géej gi. Julli géej gi, importance bi du rek sëñ bi daa julli ci géej gi nangam. Sëñ Tuubaa ku ci amoon fulla la, ndax julli géej gi nii ñu koy weddee, daanañ ko weddi bi fi sëñ Tuubaa nekkee, ndax loo mënut da ngay def ne kenn mënu ko, te loolu njuumte la. Teyit nag daa jommale de, jommale na de. Moom de bu demutoon fenn lu muy julli géej gi, ñibbi si toog Tuubaa gee, kenn kum dajeel xam ne mooy champion, ndax kenn def ko. Ñuy jàng siira, xisasul anbiya yaa ngi fi. Ban yonent nga dégg mu julli ci dex? Ne ku ma fi naan woon wali yu de, ban yonent moo julli ci dex? Déggoo ko fenn. Waxuma la ak wali yu koy def. Sëñ Tuubaa képp a sànni deram kabar ci géej. Léegi loolu lan mooy? Loolu mooy lan? Mooy jaral bu ko Yàlla jaral. Bu ma saa toog njéeréem, mag ñi naan ko ah, julli géej gi de am na ñu ciy wax naan Mbàkke nangam, danaan dënn ba yàgg mu ne géej gàngoo, barke Seexul Xadim, géej gàngoo, xam na ne kenn du dem, géej gàngoo rek lay wax. Mbàkke de am na ñoo xam ne bu ne julli géej gi dañ ciy yéemu, mu ne géej gàngoo,